Na solo. Léegi ñu wax ci ñaari affiche yi nga xamante ni mun naa ni tey tamit say nawle ñoo koy bëree fii, nekk tamit say frère, say mbokk champion fii ci Guédiawaye. Njëkkee ko ca diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Bëree woon nañ, Bombardier am ndam ci kawam. Ngeen jëlaat combat bi, Balla ni comme ni muy wax chaque jour ni képp ku ko daan moom mbébétam mooy daal di fayu. Seraan nañ leen par presse interposée, Bombardier am lu mu ko sànni, Balla delloo ko ko. Les avant tout, nan la gisee fi mu toll ni communication bi ni ñu commencé yëngal ni?
Non, tey gis nga combat boobu dafa neex te làmb ji demagul. Combat boobu, Balla Gaye ñëpp xam nañ ci làmbam communication am ak na muy bëree. Bombardier tamit ñëpp xam nañ ci làmbam communication am ak na muy bëree. Tey jii nii Bombardier dafa am lu ñu lebaloon, ñu war ko ko fay. Loolu la rek, am lu nekk si moom, dañ ko soxla war ko jëli. Te incha Allah rabi ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla mu dara tëwul, Yàlla may Balla Gaye ndam. Ndax combat boobu, man loolu lay wax toujours, combat boobu promoteur bu ko tëgg sax xamul lu mu tëgg lu mu doon. Làmb bu neex la. Bombardier amul benn mbër bu mën a naatable champion am, roi des arènes deux fois du ay caaxaan. Balla Gaye ba affaire yi dëgëree moo fu ñëw dégager mbër yëpp ñëw samp taxaw, moo fu njëkk a def. Tey benn affaire moo wax la ko tey, mooy premier roi bi nga xam ne moo juddoo Géejawaay, juddoo biir Dakar, nekk roi des arènes.
Mobile de reneen lu ñu dig ci làmb war nañ koo gëm.
Ah, parce que ku la jox ndékki jox la añ, bu la nee di nga reer, di nga reer. Mobile de déggal kii mobile, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, ñoo ngi koy nuyu moom it, booy bu yaru la vraiment. Ba pare tamit dafa yoroo suñu keppaar tamit quoi, ndax waaw waalo ba pare la de guerre suñu grand la. Ba ñuy ñëw si écurie bi moom lañ fa fekkoon, ndax écurie waalo école de lutte Balla Gaye benn la woon, ñu bari nag xamuñu loolu waaw. Mais gis nga Balla Gaye mooy premier roi bi nga xam ni da nga juddoo biir Dakar ba pare nekk roi des arènes. Roi yi fi jaar yëpp kenn mos kenn juddoowu si Dakar, ñëpp si région yi lañ jugee. Te boo xoolee sax presque yëpp si Petite Côte bi nii jëm Saloum bi rek la roi yi fi jaar yëpp. Ndax suñu ma xam tey Manga fu mu dëkk Joal, Tyson Kaolack, Yékini Joal, Bombardier Mbour, après ku si topp Balla fu mu dëkk, fu mu juddoo, jeex na. Moom mooy seul mbër bu def loolu noonu. Kon dafa def parcours bu doy waar si 5 ans 6 ans mu abrégé ko ñëw samp. Nekkagul mag, xale bu ndaw la, dese na ko lu bari ci làmb, man xam naa si dara. Kon tey jii nii moo Bombardier bu ñu waree tase, yaakaar naa ne làmb dàqu ko, làmb bu doy waar nga gis, parce que Balla Gaye dafa mën revanche tamit, nañ si bàyyi xel.
Balla Gaye dafa mën revanche, waaye ku xool Bombardier xam ne tamit làmb ji jaral na ko. Tey sur le plan tactique wala ci wàllu waajtaay, lees nan la jàpp noonu ngeen war a waajal ak lan moo war a mën a def différence ba ngeen am ndam?
Non, incha Allahu rabi fu ñu war a jaar dinañ fa jaar, mais instant yi xam nga wax si lu am na si yu bari boo siy wax dafay teel, ndax làmb ji xamoo kañ lay ubbi. Comprendre nga, comme dañ nekk say affaire yi nga xam ne xamaguñ kañ lay ubbi, moom dañuy noppi rek di waajal suñuy mbër, ndax kenn du dem guerre di wane say arme. Bomb mu ngi entraîné, ñu ngi gis ay entraînement, ñu nit ñoo ngi entraîné, ñu ngi ñoom gis suñu entraînement. Mais kenn ku ne am nga loo nëbb li nga xam ne kenn du ko gis, sa morom du ko gis. Nga am na ñuy génnee si biir rek na am mu ngi si suuf, kenn du ko gis. Te bisul làmb ja Bombardier dina xam ne waa Géejawaay takku nañ, ñëw nañ, te danga xam ne am na luñ soxla.
Si jël ko dina yomb.
Si kàttanu Yàlla, Yàlla daf ñu koy may. Yàlla moom mooy favoriser xale si sport tamit. Des fois nii am na li nga xam ne tey bu surtout li nga xam ne da la rëccoon, am lu tax ay circonstances yu tax mu rëccoon la, loolu boo si dellusiwaatee dañ ne ku ndëbin rey sa maam. Waaw, loolu la. Dinañ préparé wu bu baax, xool fu ñuy teg suñu tànk bu bisu làmb ji bu ñëwee incha Allahu rabbi ñu bëre moom bëre bu rëy, daan ko jël bu rëy si kàttanu Yàlla. Waaw, maa yow laay wax Serigne Ousmane Dia, yow Serigne gars yi, Serigne ñoom ay konak ak ñoom Mansour Diop numéro 2, yow yaay seen Serigne, dégg naa. Mais yow boo duggee fii ñun ñooy doon sa Serigne, ndax ñoo la dalaloon fii biir Géejawaay, bul fàtte loolu.